Ko sikk def musiba, ndax li nga ko sikke mooy la golo ga sikke woon jigéen jë. Dañu golo ga dafa dem defi traite, jaay ca ba am xaalis bu dul jeex, ñëw rekk kenn mënul dëkk ak moom ci quartier bi ndax beew rek. Benn jigéen romb ko rek mu sànni ko junni junni. Jigéen ji ni ko lii lan la? Mu ni ko boo demee marché jëndal ma fa dara. Mu ni ko lu ma lay jëndal? Mu ni ko lu yelloog man rek. Waaw. Ah, jigéen ji dem jëndal ko ngóongu xaj moo xam ni waaw. Ah, ba noppi muur ko ci leket gi. Naka la ñëw romb ko rek di dem, mu ni ko ah du dama la yóbbante woon? Mu ni ko li nga ma yóbbante de bala nga ko cee jot neexal ma. Mu topp ko rek, ndekki jigéen ji dafa bëgg a dem ba sori garab. Naka lañu dem ba fu garab amul, jigéen ji yenni ko bagaan gi, golo ubbi rek ubaat. Ni ko man dey waxuma jara digi, waaye fi ma ko joxe. Ah, waaye xanaa kuy jëndul it nga xam li nga bëgg, waaye tëxët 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 ba jënd lu loo xamul. Mara day tali.